Ok, jël nañ lépp li fi jullit ñi bàyyi woon.
Waaw kay, nañu jël lépp yóbbu ko Damas, jaay ko ba mu jeex takk. Léegi lépp ñoo ko moom.
Jël nañu suñu alal yépp, ñu ngi koy yóbbu Damas jaay ko. Dinañu del si Màkka ak alal ju bari, te ñun suñu dund mi ngi gën a jafe. Xëy na sax xiif mi ngi ñuy yott. Yow yonente Yàlla bi, xam nañ ne jàmm rek ngay woote, waaye si loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nañu dem daje ak karawaan bi, ñu jël lépp lu ñu moom.
Muhammad jóge na Madina ak lu ëpp 300 nit. Ñi ngi ñëw ngir dal ci kaw karawaan bi.
Demal Makka nga wax leen ñu ñëw nu mu gën a gaawee ngir ñu aar caravane bi. Nañu dellu fa ñu jóge woon te nu jaare ko ci beneen yoon bi.
Sunu armée dina fi jógee tey suba. Demal nga xeex ci sama place.
Duma ko def.
Demal nga xeex ci sama place ngir bor bi nga ma yoreel. Boo bañee dama lay rey. Hee, lii lan la?
Abu Jahlin mi ngi ñëw ànd ak waa Màkka. Li ko tax a jóg mooy xeex.
Wax leen ñu dellu, caravane bi rëcc na.
Ñoo leen ëpp ñetti yoon.
Loolu jaaduwul, waruñoo xeex ak Muhammad. Wax leen ñu dellu Makka.
Maa ngi waat ci Yàlla yi ne duma ñëw ba fii di dëpp mukk lu dul ne dama gis Muhammad dee.
Bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gisee ni waa Màkka yépp lañu war a jàkkaar lool, mu woo ay saxaabaam ngir ñu waxtaan.
Bu fekkee man maay kii mujjee jël kàddu, ñu ngi lay déglu. Loo wax rekk loolu lañuy def.
Si loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nañu dem daje ak ñoom. Yàlla xamal na ma ni dinañu jot suñu alal wala ñu gañe leen ci xare bi. Daje nañu ak armée waa Makka ci wetu teenu Badar.
Jëlal fitt gi nga taxaw sama wet. Fexeel nag nga dimbale ma ba ma gis Bilaal.
Xare bi tàmbali na comme ni ñu ko baaxoo defe ci cosaan. Hamza génne na jaaseem, woo ñaar ci saxaaba yi ñu fekk si ko.
Dañuy xeex comme ay gaynde.
Arrière leen.
Daw nañu. Xoolal, waa Màkk ñi ngi daw.
Abu Lahab.
Delsi nga.
Wàccoo naa ak sama bor, waaye xamal ne Yàlla xeex na ci wetu sa doom Muhammad.
Dimbali leen ma. Kenn duma dimbali. Ngir Yàlla, ku may dimbali? Haa haa.
Nit ñi bon ñi, waxoon naa leen ngeen dellu, ngeen bañ a xeex ak Muhammad.
Xeex bi jeexagul.
Amul njariñ Xaalid. Ñun jàpp nañu xeex bu njëkk bi. Fi mu toll nii ñoom jàpp nañu ni Yàlla ñoom la faral. Bàyyil xel ci li may wax, ñoom kenn mën leen a gañe.
Moom nit rekk la.
Déet, lu tax nga koy jàppee nit? Ñu mel ne moom benn yoon rekk lañuy ñëw ci kaw suuf. Maa ngi waat ci Yàlla ni dinaa def lépp lu ma mën ngir gañe ko. Danaa jënd ay fas ak i ngànnaay. Muhammad dana xam ne ñun ñoo ko ëpp doole.
Waa Màkka ñoo ngi indi armée 3000 nit. Léegi ñu agsi, te ñun 700 rek lañu.
Ginnaaw ba mu waxtaanee lu yàgg ak saxaaba yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nañu dem daje ak ñoom ci montagne Uhud.
Noppi nañu, yonent Yàlla bi.
Yonente bi nee na ak lu mën a xew bu leen wàcc montagne bi, te it bu leen leen bàyyi ñuy jaar ci seen ginnaaw.
Hamza, rey nañu Hamza.
Xoolal, waa Màkk ñi ngi daw.
Ana lan ngeen di def nii? Xeex leen, xeex leen, taxaw leen, dëpp leen xeex yi.
Waa Màkk ñi ngi daw.
Ñàkk nañu xare bi, nañu dem.
Déet, teel na. Xoolal.
Fan nga jëm?
Dimbali ci ñi ci des.
Déet, yonente Yàlla bi nee na bu ñu wàcc.
Daw nan, xare bi jeex na.
Taxaw leen, taxaw leen.
Ay ca.
Dëpp leen, Dëpp leen ngeen xeex.
Muhammad dee na.
Bul dem, yow yonente Yàlla bi. Jël leen ko, na dem ci xayma bi, aniyeer leen.
Ndax dëgg la, Muhammad dee na?
Gis naa ko mu daanu.
Déglu leen ma, tey moom fayu nanu. Sunu yàlla yi moo ëpp doole seen yàlla ji.
Ñi dee ci ñun àjjana lañ jëm, ñi dee ci yéen sawara.
Bu leen neexee ngeen wax lu leen neex, waaye Muhammad dee na.
Muhammad mi ngi dund.
Wax leen ko ne benn nit bu ñu deele rekk rey nañ ci ñoom ñeent.
Muhammad mi ngi dund.
Waaw kay, Màkka fayu na tey. Dangay bàyyi ñaan yi nag te ñëw ñu feete. Yow Abu Sufyaan, yaa tax ñu gañe.
Muhammad mi ngi dund.
Waaw, waaye rey nañ Hamza ak 70 si ñëw. Waaye ñëwal, waaye ñëwal.
Naka laa leen di dégloo ak seen wax ju bari, ngeen di fen rekk. Muhammad mi ngi dund. Dogu naa léegi, nekkatul xeexu waa Makka ak Muhammad rekk, déet, waaye Muhammad la ak waa arab yépp. Njiitu góor gu nekk na jël ay nitam ak fu ñu mën a nekk ak alalam. Muhammad mi ngi dund, bëggatuma koo dégg.
Lislaam jeex na.
Dinaa joxe lépp lu ma am ndax Muhammad de.